Comme ni ma ko waxee rek, xam nga wolof naa ne benn lay du pàkk. Loolu wax tax rek Diagne, boo ñu ko mënee may rek. Dafa am koo xamante ni Moustapha Messere la ñu koy woowee. Nekk fële nga xamante ni moom mooy Touba. Bokk ci APR. Coow li nag am na ci gis-gis, te gis-gisam ak gis-gisu Cheikh Thioro bokkuñu. Looloo waral dañuy jéem a xool nu ñu ko jéem a daal di jëlee par téléphone, daanele ko émission bi, ba ñu ko mënee may rek rapidement.
C'est normal.
Ñu daal di koy daanele. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa Sans Limites yëpp.
Ñu bàyyi nga présenté wu pour présentation bi gën a leer rek, di fàttali yaa ngi ñu ngi lay woowee depuis Touba.
Waaw, Moustapha Messere, maa ngi Touba, nekk conseiller municipal ci maire bu Touba. En même temps nekk coordinateur mouvement renouvellement par continuité, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Du ñàkk nag gis nga vidéo Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, bokk ci Yewwi Askan Wi.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu li ma ciy wax rek, jàpp naa ne Touba moom pas-pas bi moo jiitu ci ñëpp. Moustapha Cissé Lo dañoo taal ñaari këram ci Touba, ndax lan? Nit ñi dañu ne daa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci njabootu sëñ Touba, pas-pas yëngu, murit yi dem jëfandikoo lu ñu jàpp ne moo mën a faj seenu mer, parce que xam nañ fi leen sëñ Touba toll ak njabootu sëñ Touba gi. Cheikh Thioro na xool ci Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne ci biir mouvance présidentielle la bokk, nekk ci pouvoir bi ëpp doole ndax ñoo yore gouvernement bi. Loolu tey bi ko waa Touba di def, xooluñu parti politique, xooluñu benn institution, mais pas-pas bi leen boole ak Serigne Touba boobu la ñu xool. Damaa gëm ne bu fekkee Mbàkke Mbàkke la, kenn gënu koo bokk ci Sëñ Touba, man boog moom.
Ñu wax ma lan laa tooñ ak kan laa tooñ, ndax li ñuy wax ne damaa def marche ci dëkk bi, bëgg naa kenn indi benn vidéo boo xamante ni Touba lañ def manifestation ñu gis ci Cheikh Thioro, ndax manifestation bi ma woote woon Mbàkke laa ko wootee, te bu 15 heures jotee Mbàkke lañ ma gis. Bi manifestation bi jeexee dañoo ñëw ma nekk sama kër. Kon bu fekkee ne ay politique dañoo làqatu ci ginnaaw lii, bëgg ci régler seen règlement de compte, ñoom nañ ko lijjantee feneen fu dul fii. May xamal Sénégal yépp ne mbir yi leer na, ndax Dame Soda Fall tudd na ci ne Sëñ Bass Abdou Khadre moo ko joxoon ndigal pour ñu ñëw sama kër saccagé ko. Loolu ci audio bi la, te audio bi bu ma interpellé dinaa ko teg. Kon daal may xamal ne man de du ma ne leen duñ mën a ñëw sama kër yàqu wala ñu taal ko, waaye buñ ñëwee lépp lu leen ci fekk nañ assumer seen responsabilité, te xam ne légitime défense ci réew mi lañ ko fekk. Te man nag du ma xaar kenn di ma sàkkal pexe wala ngay jël sama bakkan ci sero, ndax sama bakkan tam duma koy jaamoo Yàlla, du ma xaar ba heure bi ay mandat ni du ma faal lu wasalaam. Ci vidéo bu gàtt nag, benn démenti boo xam ne dama koy def. Damaa dégg léegi ki naan sëñ Dame Soda Fall, muy ku ma respecté di ku ma nawloo, ma dégg mu wax ne démb jot nañ Cheikh Thioro ba mu jéggalu, waaye ndigal li ñu amoon mooy dem këram taal ko, sakkaasi ko, génn ko Touba. Mooy xamal Sénégal yépp ne waxul dëgg. Man amul kenn ku ma jot ba di ma lay jéggalu ku ma tooñ.
wala ma def dara gan Loolu kan laa ko def ku dul yow?
Te bu fekkente ne damaa tooñ,
Sëñ Mountakha day am gan tëjoo président Macky Sall wala kenn ci waa
ndax li ñuy wax ne damaa def marche ci dëkk bi, bëgg naa kenn indi benn vidéo.
Dama bëgg ñu dellu si xel yi ne politique, ki ànd ak président Macky Sall bientôt ànd bi du continuer parce que nee na day dem. Kon kooku war naa xoolaat xelam moom lan la lebaloon sëñ Touba ci diggante bi mu ànd ak président Macky Sall. Ki ànd ak Ousmane Sonko, même boo jàppee ne day gagné réew mi,
ñoom nañ ko lijjantee feneen fu dul fii.
Loolu mi ngi ci loxoy suñu borom.
Sénégal yépp ne mbir yi leer na, ndax Dame Soda
Allahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Bu fekkonte ne Yàlla neen la yow mi kat nguur gi ngay xëccoo, jël ko di ko réel réel, daw di rey nit, di manifester, di nangam ak fi wut ci yow, bokkoo ci programme bi, système bi bureau nañ ci loolu, da ngay rey sa bopp mais mënoo bokk ci dara. Li ñu war a def mooy dellu si xel yi, bañ a jiitu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Pouvoir ku ne wut na ko. Abdou Diouf bi mu opposé Senghor, gis nga lim ci daj, wute wu ko woon nii. 40 ans yi mu fi toog, Abdoulaye Wade di ko opposé, wute wu ko woon ni, donte ay manifestation daan na am diggante ak Abdoulaye Wade, ay 88 yu ne jaar na fi. Waaye fii yëf yi tollu sëñ bi, nit ñi àttana rayante ci seen biir, di yàqante alal, di nangam, te Macky Sall lay xeexal joo xamante ne bi saa boo nee Macky Sall lay xeexal, sama alal ngay taal wala sama oto, Macky Sall man ngay xeexal. Boo nee Macky Sall ngay xeexal, boo dee dóor man ngay dóor, Macky Sall man ngay xeexal. Nañu dellu si xel yi. Sëñ Muntaxa lii muy tere moom la fi kilifaam ya daan tere. Bu demee tey bay sëñ Touba nag, li ñu war a def mooy xoole ko sëñ Touba. Baat dong nag la Touba rawe woon ñëpp ci àdduna. Ay tarixa bari nañ ci réew mi. Lu masaane xew dañ naan nañ xool lay jóge Touba. Lay jóge Touba kat bu ñëwee dañ naan dëkk ba ñu ngi tënku ci genn kàddu, kenn yëngalu fa, kenn def fa nang. Waaye ci 2 at yi moom ni ñuy taalee dëkk bi mos am ci histoire. Kenn mënu ma ko génn.
Mais Moustapha.
Mais moom mi ñu ko seetaanee ci vidéo bi, nee na moom musul woote marche Touba, nee na moom Mbàkke la woote woon.
Xam nga loolu it erreur la. Ndax Cheikh Thioro bu santee Mbàkke ne damay woote marche Touba, point départ bi la wax, mi ngi ci station Total bi. Xam nga fan la point départ bi nekk? Mi ngi mel ne seen télé boobu, miir bi jëloog moom nga di fi woote ak taal. Kon boo taalee télé bi, kan moo ko def? Point départ bi muy wax station Total ci Touba la nekk. Am maanaam ab tëli leen séparé, ab tëli nga woote manifestation, ful bi ñëw, nga ne fii ma ko woote mi ngi nii. Mbàkke yaatu na, booy woote manifestation Dakar kay, demal Guédiawaye, demal Pikine, demal nangam. Waaye boo jéggi yëpp ñëw ba ci seen foofu woote fi manifestation, kan moo indi problème bi? Jëmmi woote gi daa waroon a wax ne moom bu fekkee sëñ Muntaxa tere na politique te mu sant Mbàkke, mboolem yëngu-yëngu politique wala wane aw naqaram ci département Mbàkke du ma ko def. Nga di ay kaaram yóbbu leen Dakar wala yóbbu leen feneen ak feneen. Mais bi ñuy tëgg bool moom lañ gis mu génn affiché wu. Bi ñuy manifester moom lañ génn mu gis mu génn affiché wu. Kan la ñuy wax tey ne moom moo waral loolu ku dul Cheikh Thioro Mbacké? Bu defutoon appel kay, Ousmane Sonko li ñu ko jàppee dafa def ne dañoo wax ne dafa woote ay manifestation yu bëree bëri, appel à l'insurrection, moo tax tey ji mu dem ci kaso bi. Léegi kan mooy responsabilité lii am ci département Mbacké? Dañu ci wurtuuna tudd turam en tant que fi mu bokk. Bi muy présenté wu, dafa wax ne maamam ci ñi sëñ Fallou njëkk a dénk dëkk bi, présenté wu na ci njabootu sëñ Fallou la bokk. Loolu da ko waroon a doy sëkk mu bañ a def lenn lu ñuy image Touba di ñaar. Xoolal Assane Mbacké mi ànd ak ñoom génn di saaga président de la République. Tey jii ñu ne image bi mooy génn Touba wala mooy génn ci njabootu Touba. Sëñ Mountakha nekk fii, demul fenn. Ñetti yoon manifeste nañ ko ci dëkk bi, yëkkatiwut kàddoom ba xam nañ ba xam dañoo jéttam déet, lu tax waxut? Boobu ba nag ni kenn déggul sëñ bi àddu. Mag mu toll fi mu toll 80 at ak nangam, dàq ñoo jaamu Yàlla, gën ñoo ragal Yàlla. Di wax te ñi muy waxal dégguñu ko, moo yay noppi. Bu situation toll fi, kenn ko ne na sa kilifa wax. Kilifa yaa ngi wax, dañoo bëgg ñu wax li leen li dañoo bëgg kilifa yi di wax ni ñu bëgg a dégg. Ndax kilifa gu génne Ousmane Sonko tooñ wala lii ñu def waruñu ko def, ñu saaga la. Kan mooy nangu sa kilifa wax ci situation bi?
D'accord, mais Moussa, fi may daaneel sama dernière question rek, moom dégg nañu ci vidéo bi mu ne Serigne Dame Soda Fall moom moo wax sëñ Bass Abdou Khadre ni wala sëñ Bass Abdou Khadre moo ko digal ni ko nañ dem taal këram. Bu dee audio boobu c'est authentique.
Loolu muy wax waxul dëgg. Dinaa la envoyé audio bi sëñ Dame Soda Fall def. Sëñ Dame Soda Fall audio 2 minutes la def. Dafa wax ne bin paree ci liggéey bi, sëñ Bassirou, sëñ Abdou Khadir mi ñu sëñ Mountakha woo boole woon kat woo na ma. Nit boo ko liggéeyloo pare da ngay def contrat bi. Nekkul fii lañ commencé, fii lañ yem. Nee na sëñ bi sant ko ci li ñu commencé, sant ko ci li ñu dëgmal. Sant ko ci bu baax a baax. Ne leen nag comme ñoom ñiy yàq taxaw nañ ci bëgg a yàq, waxtu wuñ bëggee yàq na ngeen taxaw ci seen wet ba duñ mën a yàq. Sëñ Dame Soda loolu wax daan ne. Nee naa ko sax sëñ Cheikh Thioro de Baye Fall naroon nañoo dem këram. Waaye nag sëñ Baye Ndam Fall moo woo Cheikh Thioro ba Cheikh Thioro jéggalu na. Baye Ndam Fall la wax, du Cheikh sëñ Dame Soda waxut moom moo woote de. Dana sëñ Ndam Fall mi ngi dëkk ci marché Ocass bu Touba. Moo woo Cheikh Thioro ba Cheikh Thioro jéggalu na, waaye ñun lañ naroon mooy dem këram. Déggoo fi fu mu ne Cheikh Bass Abdou Khadim moo ne ma dem leen këram. Déggoo ko fenn. Dane nag ñoom comme ñi ngi waajaat mars, nañ takkuwaat ba dëgër ba ñoom buñ bëggee jugit fekk ñu ñun ñu jug. Audio bi lii la, mën naa la ko envoyé nga teg ko direct, àddina di ko dégg. Amut fu Dame Soda Fall waxee ne sëñ Bass Abdou Khadim moo ko yàqaloo wala moo ko yabal ne ko yàqal. Loolu du xel mënu ko nangu sax nag. Ñu naan la sëñ Bass Abdou Khadim moo naan sëñ Dame Soda Baye Fall dem leen taal kër kee. Loolu xel mën naa nangu loolu. Loolu lépp mooy seen manipulation bi ak seen diabolisation bi ñuy def. Di fenqale biir taalibe ak njaboot sëñ Tuubaa. Loolu ñuy def dadul jàll. Li ma gëm daal mooy ñun ñëpp mën nañu politique, ku ne mën ngaa far. Démocratie moo indi loolu. Mais nañu bàyyi xel dëkk bi ak li dëkk bi amoon.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop ci disponibilité bi. Moom saa ñu ko soxlaa nag, macha Allah, dafay disponible. Te comme ni ma wax rek, Diagne nag dañuy daan émission, mais benn lay pàkk la, c'était normal aussi ñu jël ñaari camp yëpp. Mais xam naa rek da ngay tëjee waxtaan bi, ñàkk am ngay suggestion. Mais daam nag, Diagne, li mu wax nag, dëggun Yàlla, li mu wax nag, ci benn côté man ànd naa si. Wax naa la ko fii sànq. Nee naa la bu dee marche bu ñuy wootee, point de départ bu dee si station bi ma la doon wax sànq la, foofu dafa cate. Frontière nga ko tuddee yow. Frontière ba nag jarul ñuy départ ci frontière ba nag.
Waaw, léegi li ma mën a wax.
Waaw.
Ki nga waxo woowoon léegi, Xaw ma ko, Moustapha Sarré.
Moustapha. Waaw.
Xaw ma nan nga wax.
Moustapha.
Moustapha.
Mesere, waaw.
Massare.
Waaw, Mesere.
Fan la, kan la àndal?
Mais Macky Sall bokk, c'est son droit.
Kon waa jeex na.
Waaw.
Kon Defal ndànk rek.
Mais taalibe la. Waaw.
Dama déglu mu wax. Ñu nit borom xel lañ.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Fu mu àndal Macky Sall. Wax na fi ne maanaam ci ñi kilifa yi ni ñu àndee woon ak nguur.
Waaw.
Dinaa wax benn xisa ci sang bu tedd bi. Gumba yi mooy silmaxa yi dañoo toog. Sang bu tedd bi di wax ak borom alal yi. Yàlla fëgg ko ne ko bàyyil borom alal yi ngay waxal te wax ak silmaxa yii.
Mooy silmaxa yi dañ leen war a jooyal. Kon bu mu waxee leneen la ma déggee. Fii ku fi roy rek sang wu tedd bi nga war a roy. Leneen loo roy ku dul moom sa engagement la. Mais sang wu tedd bi muy Seydina Muhammad. Te man gëm naa ne Cheikhul Khadim sang wu tedd bi mooy ñaareelu kiyam. Du dëgg.
D'accord.
Kon bu waxee moom ba wax ne li kee wax amul, am na ci droit. Comme audio bi muy wax. Am na droit ne am na beneen audio. Waa Cheikh Thioro ne moom it am na audio. Léegi authenticité ku ko mën a def du police. Kon wax na am ne amul yomb na. Cheikh Thioro ne wax am na ak amul mën na nekk, mais luy def authenticité bi muy police.
Est-ce que
Police ñooy def enquête ba xam ndax kii li mu wax moo ko wax, parce que police nag kaay ma wax la nag. Gis nga audio bu fi waay def. Ñoom surtout police scientifique bi wala gendarmerie scientifique yii, buñ leen ko joxee benn minute, dinañ xam la ñuy wax authentique na wala authentiqueul. Loolu moom moo ci am droit. Dina ñoom bu ñu xamee authentique la, dinañ xam ndax la waroon na ko wala waru ko wax. Mais wax rek ne lii amul, waxul kii nangam, te comme kenn du werante kii surtout sëñ Touba la. Kenn du ko werante. Moom it xaw ma nu mu bokkee ci côté sëñ Touba, xaw ma ci tamit. Mais au moins nag kenn waxul ne moom dafa ne dafay opposé. Wala kenn amul caf bëgg-bëgg opposé, jàpp ci la nga jàpp, dimbale nit ki wala taxawu nit ki. Waa léegi moom li muy waxee ne ci ñoom waa Ousmane Sonko dañuy taal ak yooyu, kon waa APR yi li ma wax nii yëpp amu fi. Kon ñoom taaluñ, defuñ dara.
D'accord.
Waaw, non, xam nga aussi tamit dafa mel ni ne comme ñun dañoo nekk ci beneen réew, nekkuñ Sénégal. Waa APR yi nga leen di gis.
Mais moom côté Touba la.
Muy non, côté Touba moom la sëñ ba wax, ku ko respecté wul wàcc nga yoon. Parce que Non, sëñ lu mu wax bu kenn politique Touba bu fa kenn taal.
kon sëñ kon jubóo ngeen.
Loolu kañ à 200% dañ ci d'accord. Mais nag comme Mbàkke bokk ci Touba te tamit nag politique nag boo fa nekkee te mënoo jëmmal sa nit ki, kon kay ba bu yeba nga bàyyi politique. Te nag ci ñoom it am na ñoo xam ne ñu ngi ci beneen parti. Te ñoom dañuy def foofu lu ñu bëgg, wala ñoom kon Mbàkke waa APR mosuñ fa def dara.
D'accord.
Du dëgg. Kon nag Cheikh Thioro am na droit tamit ca Mbàkke ci ni ma gisee mu politique.